Futurs Médias, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di rafetlu ni ngeen àndee ak suñuy programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ci gën a fës moo di port bu Ndayane, doj wu njëkk wi teg nañu ko tey ji, mu di pose première pierre bi doonoon ci teewaayu njiit réew mi Macky Sall. Doon tey ñaxtu ki xultu sax amoon na bàyyeekoo ci ñii di nappkat yi ak ñi nga xamante ne ji ñooy défendre environnement gi, terewul projet boobee moom jëmmal nañu ko. Mu di projet boobu lu toll ci 600 milliards dana ca dem, lu toll it ci 1200 hectares yu suuf, mu di suufas Popenguine, su Ndayane ak su yenn. Loolee kon lañ ca fas yéenee def. Ay doomi Sénégal yu mat 60 ak lu tekk jóge woon fii Sénégal, bëggoon a dem Italie, samedi ba léegi ñoo ngi tagga témbe. Sabab li moo di compagnie bii di Air Sénégal war leen a yóbbu, waxu leen lu leer. Cib l'hôtel la ñu leen rungu denc leen foofee. Ñu ne nag sonn nañu ci xaar bi. Lu ñu bëgg mooy ñu wax leen lan moo leen téye, te it bu ñu leen mënee yóbbu, ñu yóbbu leen. Ñi jëm ci ñetteelu plan d'action moo di SAEMS ak CUSEMS, débrayage la ñuy amal talaata ak àllarba. Buñ ca noppee, grève totale la ñu ciy toftal. Loolee ci semaine 10 fan jàpp 15 fan. Ñi ngi wax nag ab doxub ñaxtu boo xamante ne ci diwaanu Kees dañu ko bëgg a amal, lépp rek jëm ci njettante kilifay réew mi ba li ñu diggee woon ak ñoom di ay accord ñu daal di koy jëfee. Wàllu tàggat yaram des na ko waxtaane ak yéen ak équipe nationale bu Sénégal bi wéyal préparation, mu di tàggatoom jëm ca CAN Cameroun 2022. Jamono ji kon Sadio Mané ak Edouard Mendy fekki nañu seeni naataangooy gaynde yi ci tanière ba. Mu mel ne kon li ci des ngir ñu mën a jàppandi lu néew la. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci ay xibaar. Ngeen taaxee lu ñu faram-fàcceel leen ko. Aïcha Ly di doomu Sénégal bi réeroon feeñ na, ma nga feeñe ci réewum Côte d'Ivoire. Moom étudiante boobee nekk ci École supérieure polytechnique Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, réeroon ay mbokkam àllarba jëlee ñu génn. Boobaak léegi fu ne ñu ko fay wër. Ndeyam nee na feeñ na te it mi ngi sant. Mu di xibaar bopp mi ngi ko jox Télévision Futurs Médias. Donte sax moom yaay ji amee na xel mu dal, xol bu féex ci doomam ji feeñ, waaye li ko jaaxal mooy lu mu wuti woon Côte d'Ivoire ba feeñee foofe. Fàttali ne moom xale bu jigéen bii toll ci 19 at ba muy soog a réer, internet yeeg fu waay nekk def nga kemtalaay kàttan ba sax loolee taxoon waa Division investigation criminelle jëloon dossier bi doon ko lijjanti. Gannaaw bi ci la ñu jot a sax déglu yaay ja ngir am lenn ci élément jëm ci enquête bi. Donc xibaar biñ ci mën a wax te nangoo ko ci yaayam moo di moom xale bi di Aïcha Ly mujj na feeñ, ma nga feeñee ca Côte d'Ivoire. Covid 19 bi di feebaru mbas mi ak tolluwaay gi lu aju ci bilan tey bi wax na 288 doomi aadama yu corona. Loole ñu ngi leen jëlee ci 1942 test yoo xamante ne jee def nañu ko. Am na ñetti cas importé yu jaar ci aéroport Blaise Diagne, am lu toll ci juróom-ñaari cas grave. Loolee mooy kon li nga xamante ne ji mën nañu ko jàpp ci bilan tey bi ñeel tolluwaayu coronavirus bi. Port bu Ndayane, doj wu njëkk wi njiitu réew mi Macky Sall kon teg na ko tey ji, mu di pose première pierre bi. Mu di projet boo xamante ne ji kon dafay projet buy ràññeeku lool ci ñaareelu mandat bi mu nekk ci njeexteel 2020. Ab accord mu di déggoo goog signé woon nañu ko ak Dubai Ports World, nga xamante ne ji kon filiale bi nekk fii ci Sénégal atum 2008 ba léegi moo fas yéene kon liggéey port boobee nga xam ne terminal ak conteneur bu port Ndakaaru lay doon. Lu aju nag ci boobile port ñu bëgg a def kon ca Ndayane, ci ni ñu ko waxee, ay bateau yi comme yu yëngu ci wàllu njënd ak njaay yi gën a mag danañ fa mën di teer. Ñu jàpp ko ci xayma ci koppar 837 millions ci ay dollars. Waa Dubai Ports World ñooy ñi ko financé. Ci jamono jooju nag ñu bari ci nappkat yi ak ñi nga xamante ne ji dañuy défendre environnement bi, ñoom ànduñu ci woon, waaye ñàkk ànd ga terewul teg nañu doj u njëkk wi tey jile. Ñu jàpp ne doon ci teewaay njiit réew mi Macky Sall, dañ ci ànd ak Abdourahmane Diallo.
Port bu Ndaayaan dinañ ko tabax ci superficie bu toll ak 1200 hectare. Port boobu sax dina woyafal yenn wi port autonome bu Dakar. Dubai Ports World nag moom moo ci war a dugal loxoom. Bu ñu sukkandikoo ci terme contrat yi, lu ëpp 400 milliards dinañ ko dugal ci koppar ci pàcc mu njëkk mi. Pàcc mu njëkk moobu sax ci 300 hectares lañ koy amalee. Ab chenal maritime la bu 5 kilomètres, waaye tamit tabaxaat benn quai bu 840 mètres. Ñaareelu pàcc bi lu jege 100 milliards lañ ci dugal. Moom it dinañ ci amal beneen quai, waaye tamit dragage chenal Maritime bi. Port boobu nag dina yokk li nga xam ni port autonome daan na ko am ci marchandise ci at bu nekk, ndax fi mu toll nii 800 000 tonnes la, te bu port bi pare 1 200 000 tonnes mën nañ ko ci xaarandi. Defar port boobu dina tax tamit lu toll ak 3000 doomu aadama mën a am xëy. Teewul askan wi dëkkee village u Ndaayaan, Popenguine ak yéen, ñoom li ni mel bëgguñu ko. Port boobu bëgguñu sax dégg ay mbiram. Li ni mel taxoon sax ñu daal di yóbbu yoon nguuru Sénégal, DP World ak port autonome bu Dakar, ndax ñoom nag li ñuy xamle rek mooy dañu nangu seeni suuf ba noppi. Tamit port boobu mën na leen indil ay jafe-jafe ci lu jëm ci seen wàllum wér-gu-yaram ak xeet gi ni mel. Donte sax ñoom ba léegi ñu ngi bañ ni port boobu du fa am, njiitu réew mi Macky Sall moom tey jii nii fas yéene na teg xeer bu njëkk ngir ñu tàmbali liggéeyu port bi.
Lu jege 60 tukkikat yu jóge fii Sénégal bëggoon a dem Italie ñoo tàggatémbe ci réew mi samedi ba léegi. Sabab li moo di compagnie bi leen waroon a yóbbu di Air Sénégal moo leen yóbbuwul. Ci l'hôtel bu nekk fii ci Ndakaaru fa lañ leen dalal, waaye nag waxuñu leen lu tax boobu ba léegi mënuñoo dem, mu ñu dikk. Ñu ne nag yëf yi doy na, nañu wax ci ñoom ngir ñu xam fan la ñu mën a féete. Ñu ànd ci ak Alxasan Ba.
Xol bu jeex, jaaxle ak xamatuñu lu ñuy def, moom la ñuy dundee ci jamono ji. Ñoom ñi nga xamante ni ay client Air Sénégal lañu. Depuis ASER ba léegi ñu ngi galéré ndax amuñu vol bi nga xamante ni moom moo leen war a yóbbu ca Italie ga ñu war a dem. Li ni mel nag metti leen lool.
Ñu jege suñu dëkk depuis samedi, ñii ngi dëkk Louga, ñii ngi dëkk Touba, ñii dëkk fu sori. Waxuñu ñu dara. Bi ñëw ba egsi ba peese suñuy bagage ba noppi, ñu ne vol bi dafa am problème. Démb ca ngoon ñu waxaat ne suba ca ngoon la ñuy demaat. Après mujj ñu dem. Te li ma gën a métti te gën maa métti ci affaire yi moo di tubaab yi ñu àndaloon dafa bari. Te tubaab yi ba léegi keroog bi ñi nga xam ne ñoom ñi ngi embarqué, ñi ngi pesé, tubaab yëpp dañ leen a teg à côté. Tubaab yooyu ñëwuñu ci hôtel bi, kenn xamul fu ñu leen yóbbu. Pour ñoom, pour man ak ñi ma àndal, dugal nañ leen ci avion ba yóbbu leen. Ñun Sénégal ñuy bàyyi fii. Kooku nag manque à respect la.
Ci ab hôtel lañ leen dugal. Compagnie Air Sénégal def li ni mel ginnaaw bi ñu annulé vol bi. Boobu ba léegi nag amuñ benn xabaar bi nga xamante ni jot nañ ko.
Muy nekk loo xam ne si nag lu ñu metti la, ndax ñun amuñu lu dul Sénégal, bëgg Sénégal trop, ñëw bëgg a jàppale compagnie bi muy Air Sénégal. Mais nag mi ngi dox doxin woo xam ne si du dem, parce que waxuma la dara, waaye ñii ma àndal moom kenn dootu ko ci jël, parce que ñun buñ daggee suñu bee bëgg a dem bàyyi fa suñu liggéey, am ñoo xam ne si dañoo yor seen liggéey war a commencer lundi bii, 2 jours ñu toog fii te ba léegi amuñu benn information boo xam ne si xam nañ ban jour ba la ñu war a dem wala ban heure la ñu war a dem. Loolu muy lu ñu metti lool. Fi mu toll ñun defoon nañ test yi, test yi jeex na, parce que du na ne jeex na. Léegi nag ba léegi xamatuñ ñun ba xam lu ñuy def.
Te pourtant bu ngeen seetloo ay fan kese bu njiit réew mi doon dalal avion bu bees Airbus A220 300 bi, moom Macky Sall bu ngi doon insister ci wàllum ponctualité vol yi, waaye itam wàllum communication bi.
La ponctualité.
Maa ngi sàqu waxtu yi nga xamante ni moom la vol yi war a dem, qualité service bi, waaye itam waxtaan gi war a am, ñu fexe ba mu jaar yoon.
De mise.
Digle yi ni mel yu njiit réew mi joxe respecté guñu ko, ndax ñii ñoom ñu ngi toog di galérer fii di xaar di dundee yaakaar.
Directeur général bu SENTER di Abdou Ndéné Sall yëkkati kàdduy tontu jëmee ko ci Abdourahmane Diouf mi doon wax ne lu aju ci appel d'offre yi ñeel wàllu TER bi daf cee bari ay njuuj njaaj ak loo xam ne xel nangu ko. Abdou Ndéné Sall ne demeewul noone. Leeral na ne état bu Sénégal mooy actionnaire ci 100 %, 100 yoo jël moo ko moome. SETER gi mu ci liggéeyal prestataire de service la. Ñu déglu Abdou Ndéné Sall ci micro Cheikh Diop.
Yëpp bu duggee armp.sn, armp .sn, dina ko fa gis, parce que defuñu benn marché boo xam ni les autorités de régulation des marchés autorisé wuñ ko, amul. Sur le TER, marché yi ñu def yëpp, autorité de régulation des marchés agréé nañ ko. En deuxièmement, ñi ko financé, xam bu fekkee da nga am financement BID, BAD, AFD, ñetti bailleur de fonds yëpp, marché boo bëgg a def dañ lay laaj rapport de non objection, nga joxe ko, ñu d'accord. BID, BAD, AFD, ñooñu ñëpp xam nga mënuñu leen a wax loo xam ne dinañu wax d'accord ci benn affaire te kii ñu ci. Pour la première fois ñu def un contrat bi nga xam ni que SETER, SENTER moom état bi moom lépp. TER bi ñu ci def yëpp, état bi moo ko moom, dara keneen moomu ko ci. État bi bi mu ko moomee moom lépp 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 lépp, dénk ma ko, dénk ko SENTER, mooy sa Société nationale de patrimoine, de gestion de patrimoine du TER, mooy ñun. Bi mu ko dénkee ni ñu léegi doxal leen, bi ñu doxalee.
Ñu ne léegi dañuy jël exploitation bi, daal koy externaliser, joxe ko presque en sous-traitance, joxe ko SETER. Ñoom ñuy dawal di laaj passe, di réparer, mais passe yi ñuy laaj maa ko moom. Ah, ñoom bu ñu def ma fay leen, ñu daal dem. 5 ans bi, contrat bi 5 ans la. Ci 5 ans yi, science nañ ni comme 984 Sénégalais ñoo fa nekk ak 16 expatriés, at bu nekk ñu wàññi expatriés, remplacé par ay Sénégalais. Science nañ ni d'ici 5 ans dootuñu leen soxlaati, ñu jëlul suñu bopp lépp.
88 ci junni doomi yaadama bi saxaar gi di TER tàmbale daw ak léegi jot nañu caa dugg. Directeur général bu SENTER moo joxe boobi le lim. Ñu bari nag seetlu na ni daal ñi koy bëgg di dem di dañu kumpaak di ko du juggi ngir xam lu TER bi teere, lim bi dafay gën di yokk saa yu ñu xëyee. Reportage Cheikh Diop, Amadou Ba.
Ñu nekk ci gare bu Ndakaaru file ñu fi nemmeeku dem ak dikk woo xamante ni nag taggatémbewul benn yoon, ginnaaw ay fan yoo xamante ni daal nañu daloo train express régional, yenn ci askan wi daal di koy taamu.
Ñaareelu yoon bi keroog àjjuma ak tey ba pare an laay dem, sama wetu bureau la, maa ngi jóge fi Grande Gare, damay wàcc dugg sama bureau.
Ah, vient de Diamniadio ñu jóge ay Sébikotane, mais vraiment arrangé na parce que même pas 25 minutes ici na Dakar.
Damay essayer xool ndax baax na wala baaxul.
D'abord dafa gaaw ba pare lu bees la, instrument bu xarañ la pour mën a transporter ay nit yu bëri.
Benn ayu bés lu ëpp 7000 passagers la ñu nemmeeku ne ñoom ñoo dugg ci li nga xam ne rek ba moo di train bi boobaak léegi.
38 88 000 personnes dugg nañ ci, donc 3000 vraiment ci activité Youssou Ndour bi transporté nañ 3000 personnes aller retour. Ñëpp ci APS yi. Xam nga transport bi aller ci retour, xam TER bi dox na sax à des heures yi nga xam ne sax ci fonctionnement normal du ko dox. Gratuité bi nag dañ ko tegoon rek pour nit ñi xam TER bi, fonctionnalité yi, xam li nga war a laal, loo warul laal, comportement bi nga war a def ci TER bi.
Société nationale bu gestion bu patrimoine bu train express régional jamono yi nag xam ne rek ne daana wéyal wàllam bu baax a baax ngir rek li nga xam ne daloon nañu ko mu mën a wéyal li mu door, bokk na ci lépp lu ñeel wàllu confort ak itam kaaraange.
Cheikh Diop, jaajëf. Dañuy wutale diwaanu Fuuta ak liggéey yi ñeel lii di yoon bu Dande Mayo. Tàmbali nañu ko 6 weer gannaaw tournée économique bu fu njiitu réew mi Macky Sall amaloon ba yëkkati fay kàddu jëme fa. Entreprise bi ñu dénk liggéey bi nag tàmbali na kon ab liggéeyam loolee gannaaw bu ñu jugee ci CRD spécial boo xam ne doon nañ ko fa def ci teewaayu gouverneur bi, mu ñeel projet boobee nga xamante ne li ko tax a jóg mooy fexe ba làqarti diwaanu Matam, mu di désenclavé ko. Directeur des routes dem na xooli chantier yi ak fa ñu toll, mu di ci diggante Matam ak Dembankande. Ali Bandel Ñang la ñuy fekki ca Matam.
Engin yeeg camion yaa ngi liggéey, muy firndeel ni ndorteelu tabaxum yoon bi ci Dande Mayo. Mu waral ci at yi yëpp ci gannaaw ay mouvement de protestation yu bëri, bokk na ci ñoom Dande Mayo émergent wala sax Fouta Tampi. Enclavement bi gox bi nekkee taxoon na ba diwaan bi nasax lool, mu ñeel wàllum koom-koom, nde sax ab zone de production agricole la. Ci ndorteelu liggéey bi tax na ba ki yore wàllum yoon ci ministère des infrastructures amal tukkib nemmeeku, ñëw visiter chantier bi.
Loolu moo tax ma jàpp ne tey war naa ñëw visiter route du Dandé Mayo, surtout la route du Dandé Mayo sud, puisque nit ñi, en tout cas sama mbokk yi nga xam ne ñoo nekk dëkk fii ci Dandé Mayo, bëgg nañu am ay assurance ndax travaux yi liggéey nañu, ndax tali bi dinañ ko ñuulal. Ma rassuré leen que travaux yi démarré nañu ak entreprise boo xam ne am na xarañ, CSE. Beneen bi du piste, tali bu ñuy ñuulal la, nañ ko xamee noonu, te liggéey bi door na. Yaakaar nañ ne dinañ ci am satisfaction, incha Allah. Diggante Matam ak Dembankaane, loolu tamit foofu la ñuy taxaw ni travaux yi démarré nañu. Gis nañu entreprise CSE dafa mobiliser wu, engins yi ñu ngi tourné, élargissement yi mu ngi dem ba Garli, village Garli, presque à 15 kilomètres de Matam. Ci diggante Matam ak lu ñuy wax PK 1 500, jeexal nañu lu ñuy wax la plateforme supérieure de terrassement, ñu war a approvisionner après la fondation. Loolu nag wane na travaux yi démarré nañu dëgg-dëgg ci terrain bi.
Waaye nag ndorteelu liggéey bi mu ngi yem kottu ci pàcc bi jóge ci Nawel wutali Dembankaani. Ci beneen pàcc ba, maanaam lu jógee Jàmmeel dem wutali Oréfondé, te nga xam ni njiitu réew mi ci tournée économique bi doon amal la lancé projet bi ci dëkk bi di Nguidjilone, ba léegi ñu ngay xaarandi entreprise bi ko war a liggéey.
Xam nga Dandé Mayo bi dafa nekk projet global bu xam ne dépassé na 200 kilomètres. Diggante Oréfondé ak Nguidjologne am nañu financement bi ak fonds saoudien, procédure d'instruction bi mu ngi nekk en cours.
Vol mooy commune bu gën a mag ci département.
Matam Jot nañu déjà lancé appel d'offre bi ba tànn entreprise bi ko war a liggéey. Am nañu yaakaar ne ci Premier trimestre de l'année 2022, liggéey boobu dina door.
Ak ni mu munta demee nag, ndorteelu liggéey bi ñeel Dande Maayo, rawatina département bu Kanel, day ñëw rek gën a jox ab valeur ñaari pont yu Gangel Soulé ak Wendu Bosiab yi nga xamante ni biñ leen ubbee ba léegi ñu ngay désenclavé zone boobu digganteem ak tali bi.
Sagara ngi xeeñ ci wàllu njàng meek njàngale mi. Sabab li moo di kuréel yu jaboote syndicat jàngalekat mu di SAEMS ak CUSEMS ñoo fas yéene amal débrayage suba ci talaata ji ak ginnaaw suba ci àllarba ji. Buñ ca noppee daañu ci teg ab grève général. Yemuñ ca ne nañ ci semaine 10 fan jàpp 15 ci weeru janvier daañu amal ab doxub ñaxtu di marche nationale bu yaatu. Ca kees lañ ko bëgg a defee. Li jur lii lépp nag mooy daal bëgg a njattante ak kilifay réew mi ba accord yi nga xam ne signé woon nañu ko ñu daal di koy jëfee. Leneen loolu it ñaawlu nañu ko ñoom syndicat yi jàngalekat yi, mooy njiitu réew mi Macky Sall keroog ba muy wax ci discours à la nation, wax na ba sotti tuddul fenn njàng mi ak njàngale mi. Loolee doon lu leen miti. Teewlu kàddu yi Sëwru Sène, mooy secrétaire général bu SAEMS, des koy déglu ak Fat Bintou Konté.
D'action bu bees moom la ñu génnee entre le SAEMS et le CUSEMS, muy plan d'action boo xam ne bu soobee Yàlla talaata ak alarba débrayage le 9h, alxames dañuy def grève totale. Alors ñun aussi ñu ngi jàpp ni war nañ def benn marche bu mag Thiès. Li waral loolu rek, sénégalais yi xam nañ ko, gouvernement bi xam na ko, mooy li des ci protocole d'accord bi nga xam ne dañ ko xaatim ak gouvernement wu Sénégal te mu am ay poñ yoo xam ne yu am solo lañ. Bi ci njëkk mooy lenteur administrative yi. Ba léegi dañu jàpp ni technique ak technologie, muy xarale yu bees yi, war nañu permettre quand même fonction publique sénégalaise mais mu dépasser question wu lenteur administrative yi. Beneen poñ bi mooy système de rémunération bi. Te ci système de rémunération bi sax jàngalekat yi avancé nañ ci, parce que dañ jàpp ni comme système bi ñun rek la soxal, mais na gouvernement bi xool suñu indemnité d'enseignement, xool aussi impôt yu mu teg ci suñu indemnité de logement ak suñu indemnité de comment dirais-je, de recherche documentaire. Alors beneen élément bi mooy li nga xam ne mooy corps des administrateurs scolaires. Ci question yooyu yëpp am nañu ay évolution yoo xam ne ci jàngalekat yi laa wax de, am nañ ci position yoo xam ne bu ñu toogoon ak gouvernement au Sénégal war nañ mën a trouver solution. Mais liñ ci jaaxal mooy gouvernement bi non seulement cherché wul ñu toog, mais même discours chef de l'État ak crise bi fu mu toll, mais moom yeeyu ci yàbbi. Kon nag comme loolu am na, mais na ku nekk assumer sa responsabilité ñun.
Waxtaane wàllu tàggat yaram ak lambu ji, seetlu nañu ñetti grand combat yoo xamante ne ji ci décision arbitrale, ci avertissement ca la jeexe. Loolee nag ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu lamb joxe ci seen xalaat, bokk na ci kii di Boy Kayre, bokk na ci Doudou Diagne Diecko mi jiite amateur lamb yi ci Sénégal. Ñu ànd ci ak Pape Fara Ñing.
Seetlu bi benn la, amateur yi kontaanuñu. Ñetti grand combat, ñetti victoire yoo xam ne ci avertissement la. Li nu mel nag day yàq njàmbaarte gi nga xam ne moo amoon ci wàllu làmb, ay ndam yoo xam ne day yàq bu baax xar kanamu bëre fii ci réew mi.
Mu doon loo xam ne daal il faut ñu am ay si jàngat, ñu jàngat si comité directeur bi ak waa CNG toog ñu waxtaan si ba xam ne loolu bu ñu ko fi jëlee wala ñu indi ay yeneen formule. Man dama gis ne parce que am na ay avertissement yoo xam ne avant le combat bu ñu la ko avertiree, loolu waruñu ko boole ci biir làmb ji. Non, waruñu ko ci, parce que bu ñu ko defee làmb ji bëre du am, parce que c'est rare ngay gis mbër moo xam ne day bëre ba combat bi jeex te avant le combat doom ay avertissement, parce que làmb moo tëree noonu, ay sottante gàllaaj ak ay taxawal fii ak ay woon na lañ leen depuis boobu ñëwu leen ak yooyu ay détails la.
Président amateur yi wuuteeg Boy Kayre xalaat, Doudou Diagne Diecko jàpp ne règlement yi lu baax la ci wàllu bëre bi.
Mënoo bëre ñu song la nga jékki-jékki arrière génn géew bi, mais boo génnee géew bi il faut ñu ne la bu fi génnati, jox la benn, nga jénnaat ñu ne la ñaar, nga jénnaat ñu ne la ñett, nga jénnaat ñu ne la ñett, bu matee juróom jaratu ko. Même bu tey am na ñu naan dañ ko waroon def 10, même boo ko defee 10 tamit nii lay mujje. Te aussi mënoo toog si làmb di xaar 10 avertissement.
Ñàkk am mbégte ci combat yi ni muy jeexee, looloo tax nag ku ci ne di génne ay xalaat yoo xam ne buñ ko defee mbir mi delluwaat fa mu nekkoon.
Sport ñett am daan mbaa ñu daan la wala nga match nul, looloo am si sport kenn mënul. Ah waaw, te règlement aussi si la bokk parfois. Tey booy gisee règlement mënul jóge si lépp loo gis day am si yoon. Mais tam mbër yi tamit il faut ñu xam ne ku bëree rek day daanu, yaa jël avance, il faut nga ñëw bëri.
Bu fekkee ne cinq avertissement yu dafa tuuti, ñu yokk ko. Mais man daal moo sañoon avant ñuy bëre ñu def ko compteur zéro, nga xam ne ak avertissement yi leen njëkk a jox dañ koy annuler wala ñu teg am feneen fuñ ko teg.
Mais ngeen dem ci waaw mu ne fee, mais ñu bàyyi xale yu bëri. Mais gis naa ne daal deux avertissement wala trois avertissement boo ko amee, mais sa adversaire da koy day gérer temps bi rek pour gagner la affaire yooyu, te loolu du làmb. Il faut que donc ñu xoolaat loolu pour làmb ji neexaat, gën a jëm kanam, incha Allah.
Ñii nga xam ne seen xel dafa màcc ci wàllu bëre, nee nañ nag yenn combat yu bëri yi nga xam ne moom la mbër yi daal di dajale, looloo tax yenn saay bu nekk ci làmb bi defi calcul. Waaye nag réglementé bu baax a baax li nga xam ne moom moo nekk sunu sport national dina nekk li nga xam ne moom moo koy dundal ba nit ñi bëggaat ko nañ ko bëggee woon.
Lamb ji mujjee jeex ci ay avertissement moo di bu Bombardier ak Balla Gaye 2. Ki ko tëgg di Gaston Mbengue moom na ci arbitre ba doxalee loolee la àndul. Gis na ne Sitor Ndour waroon naa mën a jox ndam li kii di Bombardier, ndax daanoon na Balla Gaye ci biir combat bi. Ñu déglu ko moom Gaston Mbengue ci micro Chérif Dia.
Arbitre bi dafa juum keroog, man ci sama appréciation bopp dafa juum, parce que chute amoon na ci premier. Ci man ni ma gisee, man na du ma arbitre cax, wóor na ma ni Balla Gaye keroog en sport, en sportif, ak ni ma xamee Balla Gaye ci sportivité am, su arbitre bi joxoon Bombardier foofu victoire, Balla Gaye du wax. Arbitre bi nag moo xam lu tax joxewul victoire foofu, delloosi leen. Bi mu leen delloosee ñëw na. D'ailleurs loolu sax gën a yàq combat bi, parce que boobu fekk na trois avertissement dem pour Balla Gaye, deux avertissement pour Bombardier. Bombardier en professionnel gérer situation boobu. Balla Gaye aussi mënatul woon a ni mu songee woon première partie bi, moo xam lu mu fekk ci biir, mënatul woon a ñëw di jël yenn risques yi far ci kii boobu. Arbitre bi avertir avertir ba mu li ci am am ci. Mais règlement bi wax laaj ngeen ma ko ci plateau bi, war nañu ko changer. Dans tous les cas war nañu seetaat, parce que CNG bi fi jëkkoon nekk, ñoom Alioune Sarr dañ daan seet lu faillir ñu defar. Boo amee cinq avertissement, dana war a bàyyi nga continuer combat bi ba temps bi jeex, ba prolongation yi jeex. Suñu gisul dara nag, su chute amul, ñu soog di revenir nag ci avertissement yi. Mais cinq avertissement, cinq waa ji soo amoon cinq avertissement ci 2 minutes wala 3 minutes, déjà avant ñuy dugg ci enceinte bi am nañu avertissement, ñu tas combat bi ci ay avertissement, kooku danañ tooñ ñëpp, danañ tooñ Sénégal.
Wàllu football ak Coupe d'Afrique bi ñuy waajal ca Cameroun, gaynde Sénégal nekk ci wattaay wi. Ñaar ñi ci doon seentu mu di Edouard Mendy ak Sadio Mané, kon fekki nañu seen morom gaynde yi. Mu di lool ci gis-gisu Nampalys Mendy, bokk ci footballkat yi Sénégal yi, dafay gën di dundal groupe bi, di gën di dundal équipe bi, muy ci terrain bi di ci biti. Ñu teewlu kàddu yi Nampalys Mendy.
Tout le monde est motivé.
Ñëpp ñoo ànd ak motivation, ñëpp pare nañ ngir amal Coupe d'Afrique bu mucc ayib. Lu ñuy ñaan daal moo di bu kenn am gaañu gaañu. Bés bu nekk ñu ngi ci wàccaay bi ngir déggoo ci biir terrain bi. Joueur yu équipe nationale yi, comme bokkuñu ay club, li ñuy bokk tàggatu bëriwul ba mën déggoo, wante bi yoon am nañu temps ngir saafara wàll woowu laata Coupe d'Afrique bi. Yaakaar bi bëri nañ ci ñun trop. Di leen xamal ne pare nañ ngir def lépp lu ñu war ba yóbbu drapeau Sénégal ca kaw a kaw.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Foofee la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi 20h. Xibaar yi da dellu siwaat ci tubaab lay doon ak Faty Dieng. Jaa ngeen jëf, yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.